Xam nga mooy lan? Mooy lii yitteel na ma de, mais la ca ginnaaw moo ma gën a yitteel. Gis bu baax li ma la wax. Jàpp nañ caporal Fall, doon nañ ko mandat de dépôt. Ok, mais caporal Fall yitteel nañu. Ñu ne tijji nañ, comment dirais-je, pour comment dirais-je, kii information judiciaire, tijji nañ ko ci caporal Fall. Soxlatuñu caporal Fall de, ñu ngi soxla li waroon caporal Fall. Léegi nag li waroon ñoom affaire de suuf yooyu, Wally malheureusement ci la bokk, malheureusement ci la bokk. Gis nga, boo nekkee ku nit ñi yaakaar, da ngay def très attention, parce que nit ñu bon ñi bëgg nañ saa ñuy yàqule rek yàqaale ñu baax ñi. Et pour permettre nit ñi jël seeni défense, dañ ciy taxal ñoo xamante ni nit ñi bëgg lañ. Wally, je sais que bu ñu ko woowee dina ñëw wuy si, dina leeral problème terrain boobu, seen 400 milliards millions la xaw ma. Te ñu def très attention, parce que justice bii nekkatu fi nëbbu dara. Man mii su ma jàddee yoon, justice daf may woo. Kon nañ kulu naa yi des, nañ leen jàpp, indi leen, laaj leen. Ñun moom, bu dee ñun ñu def benn jaaxum bu ndaw rek, gars yi dañ koy def tole, topp ñu, dañu rëbb, jàpp Azoura fii, rëbb fii, rëbb fii, indi. Mais kulu naa yee dafa mel ne ba léegi daal sama mbokk ndoyeen bi mu ngi ci enquête yi, procureur bi. Il faut ñu jéem a enquête yu gaaw ba jàpp ñi, yóbbu leen ci kaso bi. Parce que bu ñu ko deful tamit, ñun tamit li ñu bëgg ne justice bi équitable tamit, dañu mujj fayu de. Seen télé yooyu sax ñu saaga Sonko.
Non, mais aussi fayantoo dañ koy éviter.
Mu laal, mais nag pour fayantoo ñu bañ ko éviter nag, il faut que justice bi gën a pragmatique. Mu ngi ci yoon, d'accord naa, mais mu gën a pragmatique parfaire. Li ñu bëgg a defar ci justice moo tax ñu am problème ñun. Bu doon nguuru Macky Sall, Azoura Fall bu mu nekkoon ci nguuru Macky Sall, kenn du ko woo. Bu doon Macky Sall moo ne ci réew mi, Azoura Fall saaga ku ko neex, kenn du ko woo. Mais Azoura Fall def na dérive ci langage am ak yeneen situation yi mu dund, comprendre nga? Woo nañ ko tey. Kayre tamit xol bi jeex na, moom it saaga na, woo nañ ko. Ko man jàpp naa ni.
Jot nañ benn information, xëy na dinañ ci ñëwaat pour mu gën a leer. Muy Maître Tall déposé na benn dossier médical pour Azoura.
Nañ ko bàyyi mu ñibbi. Azoura, li ko Macky Sall teg rek doy na ñu bàyyi ko mu ñibbi. Toroxal doomu jàmbur, nit ku caché wu woon, nëbbu, malgré problème ngay dund Casamance, gis sa mbokk tànk bi tëb ci miin, tànk bi dagg, wala ñu dóor ko bal mu dee sa kanam, ak yeneen problème yi mu dund ci depuis 2021 ba 2024. Loolu bu ñu ko xoolee ak dossier médical bi Maître Tall dugal, dañ koy bàyyi mu ñibbi, parce que Maître Tall du waxantu. Wax na ko koroog, te li mu wax noonu, kii wax na ko, Waly Diouf Bodian, te loolu tamit mooy dëgg.
Mais sur si sortie Wally bi, jàppoo ni aussi comme ñu bëri ñu ngi rebondir ci façon bi mu communiquer.
Ban façon la communiquer? Wala léegi dañoo bëgg Sénégalais ñoo dañoo bëgg ñun ñu fen leen wala ñu wax leen dëgg? Du fekkee dañoo bëgg ñu leen di fen, ñu def ko Macky Sall dem defoon. Ñun noonu noonu mënuñu ko def moom, ñun mënuñu leen a fen moom. Wax dëgg neexal, dee dee moo ñu gënal, wala bàyyi seenum réew, bàyyi leen ak seenum réew, dem suñu yoon, moo ñu gënal ñu fen leen. Mais li wax dëgg la, dañoo dagg vidéo bi, man seetaan naa ko ba mu jeex. Dane Azoura du jug sama kër, Azoura Fall du jug sama kër, loolu la wax. Waaye ni may waxee yéen nii, nekku fa de. Bu leen dem di ko fa wër, même bu ngeen dem di ko wër, da ngeen am mandat. Justice bu yabalee pour ñu ñëw dugg sa kër, dafa war am mandat de perquisition. Loolu tamit war nañ koo xool bu baax ci wàllum réforme justice yi ñuy def. Loolu tamit bokk na ci justice. Am na heure boo xam te ne même bu fekkee dana la war a jàpp, am na heure boo xam bu jotee kenn war dugg la nuit. Na ngay duggee kër guddi, nit guddi di ko jàpp? Nguuru Macky Sall, gars yi 5 heures du matin sax jàpp na leen seen biir kër yi, dajji seen ay kër, jàpp leen. Ñun encouragé bu ñu saaga. Bu saagee jóge woon ci keneen koo xam te ne nii il est un peu comme ni ko gars yi waxee, très posé, nekk koo xam te ne amul yenn problème yi, man dina ma bett. Bu jógoon ci Ousmane Diagne dina ma bett, bu jógoon ci kenn. Mais Azoura Fall, li ko Macky Sall teg, bu ma ko tegoon man ma saaga ko.
Déet waay.
Non, c'est vrai. Man Macky Sall li ma teg teg ko kenn. Man lalu hôpital lañ ma rajee, sama bët tuuru, benn bët laa. Ma ne ko du ma la bàyyi de, dinaa reyante ak yow. Su ma déposé pour samay droit, ñu ne kenn la jox say droit parce que da ngay xeex Macky. May leen ndokk, mais naa ko xeex ba mu jógee fi. Ma am na loo Macky teg. Pourquoi je suis indigné comme ça? Parce que am na loo Macky teg. Su ma amul woon sens am soxna su baax, instant sama famille tas na. Du dëgg. Kon man li ma mën a maîtriser, est-ce que Azoura mën na ko maîtriser? Ku ci ne ak ni ngay maîtriser ses émotions ak émission boobu, lan lañ ko fa wax ba mu wax loolu. Damay bëgg des fois bala ngay wax nga jëli vidéo intégrale bi. Vidéo intégrale boo ko indee da ngay di nga comprendre, mais boo indiwul vidéo intégrale bi, jël benn kii bu ndaw, coupure bu ndaw, da nga koy génne ci contexte am.
Mais Waly Diouf Bodiang, li mu wax, c'est très clair, dafa soutenir frère am. Te Azoura, mon frère Azoura, en tant que frère d'armes, man maa ngi lay soutenir. Lu ma luñ ci góobee ñu gar ko.
D'accord, Ousseynou, en tout cas amoon nañu un réel plaisir dalal la. Je pense que épuisé nañu points yëpp yi nga xamante ni moo nekkoon les points phares ci actualité bi. Ma bàyyi la nga tàggatoo ak internet yi ba prochaine fois, incha Allah.
Waaw, li may tàggatoo mooy je lance un appel solennel au ministre de l'Intérieur. Péage bi, y a beaucoup de problèmes. Nit ñi jël seeni mbuusu pomme, xaw ma banaan, ci digg péage bi, fi nga xam te ni dañ ne vitesse bi kenn limité wu ko, ñoom fa la ñuy dugg di jaay seen i pomme ak seen i banaan. Loolu Sénégal rek la am. Sénégal rek nga am ci digg à péage, nit ñi ne fa di jaay ay pomme ak banaan ak ay bonbons.
Ah, est-ce que du dëkk?
Kenn terew non, mais am na foo mën a jaayee, mais booy jaay ci péage, oto heurté la nag, qu'est-ce qu'on va faire? Booy jaay ci péage bi, oto heurté la, qu'est-ce qu'on va faire? Loolu maa ngi bëgg ministre de l'Intérieur bàyyi ci xel bu baax a baax, parce que danger la. Te ñi koy def, 85 % ne sont pas des Sénégalais, du des Sénégalais. Nañu revoir loolu, ñu xool comportement nit ñi ne ci péage. Te ab tali kenn du ci taxaw di jaay, mais dañ leen di bàyyi ñuy jaay ci tali. Bu leen bàyyi ñu jaay ci tali, ëllëg lu ci am? Te ci jaay boobu dañ ci agressé tali bi, à péage bi, gars yi dañuy agressé rek. Doon na ci ministre de l'Intérieur bàyyi xel bu baax a baax. Leneen li ci dalal xelu Sénégalais yi ci sunu taxawaay ñun ci réew mi, jëluñu pouvoir bi parce que dañoo nekk ay buur. Ñun duñu ay buur, ñun ay serviteurs askan wi la. Ñun askan wee ñu fal di ñu fay. Askan wi fal Diomaye di ko fay 4 millions, askan wi fal Sonko di ko fay 4 millions, fal yeneen DG di fay ñi 2 millions, di fay 3 millions. Seeni impôt lañ ñuy fay. Kon ñun suñu devoir mooy fexe de telle sorte que subvenir à vos besoins. Besoins yi nag, engrais bi du ci nawet lañ jëm. Saako engrais léegi ñaar la jar? Gaa ñooy liggéeyuñu. Saako engrais bi subventionné na ko, saako 50 kilos bi subventionné na ko, léegi 1000 francs lay jar. 18 000 la doon jar ci nguuru Macky. Avant mu doon jar 18 000, ñoom ñoo ko doon sàcc di ko séddoo, ñoo doon sàcc engrais bi di ko séddoo, di ko jaayaat ñoom seen biir. Léegi nguuru Sénégal, armée bi, gendarmerie moo ko yor. Képp ku bëgg a bay, préparel, xamal ne saako engrais bi 1000 francs lay jar léegi. Di nga mën a bay. Ñu ngi ci autoroute de l'eau bi, fexe ba li wër Kajoor, Mbuur, Dakar, ñu fexe ba ak Jurbel, ñu fexe ba ndox mi bal.
Courant bi yomb.
Sama almet mu ngi taal rek. Te je remercie encore le gouvernement, parce que dafa am benn tali bu ma leen yàgg réclamer. Boo demee ba Koungheul, tali Saly Escale, yoonu Saly Escale bi ba Kër Mandumbe ba Pakala, tali ba koroog woo nañ ma ne ma président Diomaye Faye mu sell mi ñuulal na ko, indi na fa courant. Te dëkk yooyu amuloon courant, amuloon tali, amuloon ndox. Heure bu ne laa fa doon dem, mais bu musaan taw da ngay yërëm askan wi. Kon may lancer un appel aussi au ministre du transport. La route qui mène de Ngaye Mékhé, Médina Ndakhar, Pekes ba Cilmaxa ba Daaru Muxti. Tali boobu tali bu catastrophique la.
Mooy rang-rang ba.
Ran-ran la boo xamante ne gars yi teggi nañ tali ba. Nguuru Macky Sall ñi fi nekkoon sàcc nañ financement yéen ca defoon. Gars yi ci audit lañ nekk, mais bu audit yi weesoo nañ ci gën a góorgóorlu, parce que tali boobu mooy jaat dem ba Baba Garage. Parce que Baba Garage dafa am phosphate léegi. Kon boucle boobu, fekkee dañoo bëgg Sénégal développé, boucle du Kayor boobu noonu, comme canal du Kayor mu ngi fa, ñu gën cee góorgóorlu. Man jàpp naa ne gars yi fi nu nekk fu baax la. Opposition bi, buñ leen may saala yaay ndeer, bu nu génnee midi wax midi, midi et demi. Man Caporal Fall maa ngi ci télé.
Mais communiqué Sénélec bi moom laa bëggoon nga. Moo tax ma ne la ak courant bi. Parce que gis nañu communiqué bu ñu def comme quoi que dañu war a yóbbu courant bi Bel Air, dina am ay perturbations yu ci am, te ñëpp a ngi xaar loolu aussi pour que affaire yi yomb.
Wàññeeku. Gaz bi ñu doon jéggaani bitim réew. Ñun dañoo am gaz ba pare, Macky Sall di ko jaay Samba Sula bari yi, comme moom Samba Sula bari la.
Ay waay, déedéet.
Waaw, Samba Sula bari la. Macky Sall di ko jaay Samba Sula bari yi, ñu jël gaz bi yóbbu ko bitim réew. Léegi ñun ñu jógee fii Sénégal encore bëgg courant, demaat ba bitim réew pour jënd gaz. Sunu gaz la, sunu matière première la, mais du ñu taalal sunu courant ñun. Il faut tubaab bi jël ko yóbbu ko, ñu jëm demaat ca tubaab bi jëliwaat ko pour man ko dugal suñu kii. Moo tax je remercie fièrement Birame Souleye Diop. Fièrement je le remercie en tant que Thiessois, parce que courant bi bu wàññeekoo mooy wàññi na dundu Sénégalais yi, parce que lépp courant kay jël, ah. Lépp courant la. Bu ko yóbboo ba 60 francs d'ici 2029, dinañ sant bu baax. Kon cela veut dire gars yi ngi jubal de. Gaz bi dañ ko daan yóbbu, gazu Ngajaga bi yàgg nañ ko yóbbu, gaz bi dañ ko doon yóbbu. Léegi gaz bi yow dematul, du gaz baa ngi fi. Léegi de du yemul ci courant bi de.
Carburant bi.
Day force day wàññeeku. Dinañ dem ba Sénégal am fi oto yi gën a yomb am fi saret. Dinañ dem ba Sénégal am fi oto mooy gën a yomb am fi saret. Yamul foofu. Gaz yi ñuy toggee ceeb nag, gaz yi ñuy toggee ceeb nu mu tudd? Booboo gaz day wàññeeku. Kon gars yi ñu ngi ci liggéey bi. Sénégalais, il faut ñu comprendre que ni Sénélec li mu wax nii, c'est très important, parce que mënoon nañoo bàyyi bu bis ba rek mu def ko. Une semaine la du dëgg. Nañu xam ni dañoo war a jóge ci électricité Sénélec bi dem effectivement ci gaz bi. Bu ko defee ci la gën a yombal dundinu Sénégalais yi. Une semaine yoon dina xaw a métti parce que dina am ay délestage, mais les équipes de la Sénélec, ils vont faire de telle sorte que délestage dina am, mais du Du metti noonu.
Ñu gérer ko.
Transparence am na ci réew mi. Transparence am na ci réew mi. Boo demee ba xam ni président de la République 4 millions lay fay ko, loolu amul woon de.